Salaam gars yi, ñu ñëw seetaan interview Franc bi, après ñu joxe suñu xalaat. Gars yi, nañ seetaan interview bi.
Nga jóge ci combat bu heure bi fi man bokkoon naa ci ñi foog ne heure bi dina fekk nga am combat comme ni nga ko defee daaw 16 février nga bëre woon. Après sa combat ak Eumeu Sène taxaw. 15 février nga bërewaat ba léegi munoo am combat. Lan moo tax, adversaire yi la wala lan?
Waaw, peut-être tamit dina mën na nekk ci adversaire yi aussi, xam nga, peut-être tamit Yàlla suñu borom tamit dogalu ko. Mais man daal li may wax tout le temps rek, man maa ngi suma ligne droite, maa ngi nekk, maa ngi suma bopp, waaw. Maa ngi suma bopp daal, maa ngi suma ligne droite. Maa ngi toog di xaar.
Dama gis souvent da nga doon joxe ay secondes mbër yi nga jot a bëreel yépp. Sa Thiès sa adversaire la. Donte Balla Gaye waxoon nga ne sax bu ngeen bëree da nga koy daan ci 20 secondes. Mais moom aussi, ñoom ñaar yëpp say adversaire la ñu. Sa Thiès nee na dàqul sa combat ak moom. Mais problème bi mooy li ñu wax sa diggante ak Balla Gaye rek, loolu mooy problème bi actuellement. Sinon li nit ñi di sóoraale di ko moytu sax, moom nekkul di ko moytu ci yow. Adversaire nga comme yeneen adversaire yëpp, mais problème bi mooy sa diggante ak Balla Gaye numéro 2.
Ndax ñoom am lu ñuy moytu, Lamine. Man Franc borom ligne droite bi, ñun dañoo am lu ñuy moytu, Lamine. Te ñooñu sax condition, benn condition laa leen tegal pour tey su ma doon bëre ak ñoom. Ñoom ñaar ñëpp laay signandoo. Kii Sa Thiès ma daan ko ci 30 secondes, Balla Gaye ma daan ko ci 20
Franc am nga fit nag.
Ñoom ñaar ñëpp laa.
Waaw.
Parce que doon nañ fi am na ku ma fi doon bëreel. Ama ñoom ñoo ko jàppale woon, lan laa leen waxoon, ñu indaale seen i ngemb.
Waaw.
Wala waxuma leen loolu?
Si, waxoon ko, mais Sa Thiès bokk ci woon.
Ñaar ci benn jour ñu indi seen ngemb.
Sa Thiès bokk ci woon de, ñu doon jàppale kii.
Non, mais c'est la famille, ñoom ñëpp nañu indi seen ngemb.
Balla Gaye numéro 2 nga daan ko ci 20 secondes.
20 secondes, kee 30 secondes.
Sa Thiès 30 secondes.
Waaw. Lamine, borom ligne droite bi mooy wax ak yow de.
Non, yéen ñaar seen combat du yàgg, mais daan Sa Thiès ci 30 secondes, Sa Thiès mi nga xamante ne tey amateur yëpp nee na mën na mën na résister Franc.
Sa Thiès
Waaw, amateur yi lu ñu wax sax dañu leen ko nangul ndax ay amateur lañu, mais man samay 30 secondes nañ ma ko nangul, te bu ma ko indee dama koy propose, dama koy teg, dama koy bëre, dama koy daan.
Imposer loolu.
Imposer ko.
Kon da nga bëgg loolu, mais ban promoteur moo koy tëgg? Mansour Ba wala kii wala Baye Ndiaye?
Waaw, pour l'instant Mansour Ba am naa accord ak moom. Ñoom ci ñoom lay dépendre. Comprendre nga, avance baa ngi fii, bu ñu paree ñoom ñaar ñëpp ci benn bés.
Ci non, benn moom kay da ngay bëri kenn ki.
Non, wala bu ñu bëggee kii samedi, kii samedi, keneen ki dimanche, ñoom ñooy xool nuñ ko
Est-ce que doo yóbbu kenn ku novembre rek?
Non, ñoom ñooy xool nuñ ko waxtaanee. Man moom pare naa. Man sama ligne droite rek laa nekk.
Franc wóor nga sa bopp de.
Comprendre nga, kii bu bëggee dimanche, kii bu bëggee samedi, wala bu ñu bëggee benn dimanche.
Mais yaa ngi gën a mettre combat yi nag actuellement parce que yaa ngi leen di déclarer guerre.
Mais luy loolu, Lamine, xale bu ndaw, je suis né en 93, nekk ci lu mu war a nekk.
Mais gis nga Balla instant mi ngi wàcc de, waaye mi ngi wàcc ba ci suuf.
Kan mu ngi wàcc?
Balla.
Kooku di wàcc, yaram bi di lappax lappax mel ni ay ruy bu dog, mu naan ma mu ngi.
Ah, moom la, ah, keroog nee na loolu moom la sa président waxoon de, Modou Lo.
Non Lamine, yow.
Nee na loolu la waxoon ci moom, as damay as ci biir beeg yooyu noonu, te ba mu ñëwee.
Kooku bu Bu arbitre génnoon suñu diggante, dama koy ne taxawal fële ci 20 secondes, mu taxaw fële ci 20 secondes.
Déggul soxla.
Keneen ki ñëw.
Rakk ji.
Rakk ji ñëw, ma ne ko 30 secondes mu jàll fële.
Moins d'une minute mu daan ba mag ak rakk.
Waaw.
Waaw.
Ci benn jour, wala kenn bu ñu bëggee tamit samedi ak dimanche, wala bu ñu bëggee benn dimanche.
Ah, benn bi moom xam naa Baye Ndiaye koy kii accepté, muy Balla Gaye numéro 2, waaye benn bi moom muy Sa Thiès, mais Balla beneen bi moom Aziz Ndiaye moom, parce que mooy agent wu Balla Gaye numéro 2.
Non.
Te nee na
Moom dégg naa ko muy wax sax, xam nga, di wax ci ay naan ay kii nii ak yooyu noonu. Moom bu jëloon ay BM yëpp teg ko sama combat ak ñooñu dootu ko dolli, maanaam yëpp da koy perte.
Ah.
Man du ma ñooñu de. Dégg naa ko muy wax nag, muy wax lu ko neex. Waaw, am na combat bu fi jàlloon, am na loo waxoon, mais dinañ dajawaat ci terrain bi.
Dafa am combat boo bëri woon moom.
Ah, am na benn combat bu ñu fi waxoon, xam nga, naan ay lii lañ koy def ak yooyu genre léegi ba tegloo ay nit xaalis. Comprendre nga, combat yaa ngi suñu kanam, maa ngi fi. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm rek. Làmb moom xam naa ci fulla, xam naa ci fayda, xam naa ci jom, te am naa ko.
Yàlla nag mooy maye.
Su ma la dégg
fulla ak fayda ak jom, Franc am na ko.
Su ma la déggee nii, Franc dara mënu ko déstabiliser.
Non, même pas, déedéet. Man am na yoo xam ne sax du ma man xam lu ma nekk muy lan, suma entraînement rek laa nekk. Waaw, man yooyu laa fréquenté quoi. Tey wàllu entraînement nga may wax yooyu noonu, naan ma ay lii yooyu noonu, ñu mën sax ñu mën a juboo ma ak yow di ànd. Wàllum liggéey nga may wax, maanaam ñu mën a ànd quoi, ñu juboo, comprendre nga. Mais ba may wax wàllu yeneen rek, man du ma la lijjanti quoi.
Ok, Balla Gaye aussi moom bañul bëri ak yow. Mais ci ay conditions. Moom ñee libéré nañ ko. Comme ni mu ko waxee. Mais nee na bu fekkee mën nañ ko fay liñ ko li ko ñee doon fay, conditions yi ko ñee tegoon yëpp, bu fekkee mën na matale ci côté jàmbaar, pare na pour jàmbaarloo ak yow.
Moom est-ce que xam na lu ñu koy fay sax?
175 millions lañ ko mujjee fay.
Dégg nga lu ma xam nga tey li may wax, Sénégal laa ci jël séddee. Su ma taxawoon nii simeeku dese ngemb, moom mu taxaw simeeku dese ngemb, nit jóge fee ñëw di jënd, du ko jënd, man lay jënd, man la ñuy jënd, mais pas moom. Ndax moom fi mu nekk la, mu ngi ci kàmb bi. Tey maa mën a wax rek affaire yi jug, affaire yi am coow, ñu naan diw, ñu naan lii, comprendre nga. Te moom wax bi muy wax sax, te tey bu ñu yàlla bu dogaloon ñu arbitre prime, ay jooy dafay jëlee ñibbi. Ndax du ñu benn maag moom, du ñu bokkuñu ci dara.
Yaakaar nga ko?
Non, loolu moo am, loolu moo am, bokkuñu ci dara, comprendre nga? Maanaam am na yoo xam ne bokkul, boo kenn du gis nu doon sax, kenn du gis 25 di laaj ay 10 francs.
Mais staff moom nee nañ combat bu Balla Gaye ñemeel boppam rek, ñoom dañ koy ñemee, te dañu gis ne sa diggante ak moom, Balla Gaye moom moo ñeme combat bi, moo bëgg combat bi.
Moom ak ñu ko ñemeloo ak ñeneen ñi ne ci ginnaawam, ñoom ñëpp maa leen mën. Ñoom bu te bu doon ñëw, bu ñuy ñëw, bu kenn des, ñoom ñëpp nañ ñëw. Loolu laa am lu may wax ci moom.
Mais conditions yi mu bëgg jàmbaar tëggee ko combat bi nag, xaalis bi muy laaj.
Waaw, moom laa Moom laa lay expliquer.
Privilège yi mu bëgg ñu defal ko ko.
Moom tey laa wax, maa moom bu ñu taxawoon, moom bu taxawoon gauche, moo taxaw droite. Tubaab jógee fële, nasaraan jógee fële. Xam am na benn période mu ne waa Fass xaw ma recrutement bu amoon. Moom Moom la ñuy recruter.
Man ngeen di recruter. Waaw.
Mais moom recrutement bu amoon, waa Guédiawaye man la ñuy recruter. Ak fépp fépp fu mu ñu munti dem, man la ñuy recruter. Bokkuñu ci dara. Da ngay baaxu sa yaram bi, ruy bi di def nii tuuti bu ko newoon sax waaye affaire yi seen foofu mooy loolu.
Kon yow kon nit ñi li ñuy wax ni Franc dafa war a bëre, Balla Gaye dafa war a bokk ci palmarèsam.
Waaw.
Am na ñu jàppee noonu, ah, Franc, Balla Gaye dafa war a bokk ci palmarèsam.
Non.
Ba Franc moo am lu mu ciy gagné ci combat, mais Balla Gaye amul dara lu mu ciy gagné.
Yooyu nañu bàyyi caaxaan. Am na yoo xam ne ay waxu caaxaan la. Kii di liggéey mooy liggéey nga ay maam lu ma ciy gagné. Moom su ma suñu bëree baax na, suñu bëreewul baax na, yàqulu ma dara. Man samay morom yi fi, man dama bëgg sax di bëre ñu moo xam ne samay morom lañ, ñoom lañ ma war a wax. Mais bu ñu ma wax ay yenn n'importe combat yi, déggoo li ma la wax, man combat maa ci wax, waxaat ci, moo tax combat bi.
Yaa ko jox ampleur.
Merci, comprendre nga? Mais bu ma taxawoon fi ma toog, loolu du ci am. Bu wax ay naan yow kii dafa neex rek.
Mais ñeme bi mu la ñeme, Balla Gaye numéro 2, ñeme bi mu la ñeme.
Waaw, ci média yi.
di la Multiplier par zéro, maa la man, bu ñu bëree dama lay duma ba pare daan la, dama lay wane ragal nga, di la traité de tous les noms.
Lamine, man yooyu yëpp dégg naa ko.
Ah, loolu Loolu tiital na ma de.
Man yooyu yëpp dégg naa ko.
Waaw.
Comprendre nga? Man awma lu may ne fii di dàgg sant ak moom. Maanaam man maa yëkkati coow li, coow li maa ko yëkkati, waaye bu doon su ma ko yëkkatiwuloon fii ba suba, moom Qatar la nekk. C'est may dégg?
Waaw.
Moom Qatar la nekk ci naar yi. Maanaam koo xam ne booy waaj a finir quoi, booy waaj a jeexal fi nga jëm pour ne fa lekk sa xaalis.
Waaw. Qatar la wala Mu ngi Espagne.
Ah non.
Qatar wala Espagne.
Espagne division, Espagne division bi, rythme boobu daa métti, attanu ko.
Kon moom du jouer Ligue des champions.
Non, mënu koo daw, mënu koo daw.
Mais bu demee INSEP ñëw, yaakaaroon ni.
Kan bu demee INSEPS? Bu Bu demee INSEPS kay, bu ñëwee fi ay curvature lay am, curvature yooyu da koy sonal, day tëdd ba guddi du mën nelaw, naan ay tourné, xam nga yooyu noonu quoi.
Le Lion de Guédiawaye. Waaw.
Moom Qatar la ne.
Qatar la nekk.
Maanaam tey am na nu muy communiquer maag moom, nu muy communiquer nii tey bu ñu dajee day lépp day métti ci moom rek, comprendre nga? Amul leen loo xam ne dama koy bàyyi ci moom wala dama koy seddal ci moom, day métti ci moom, comprendre nga?
Voilà.
Mais dafa mel ni yéen ñaar ñëpp, ku ci nekk da am nga envie corriger sa morom ah.
Ah, man de.
Lan moo tax fi mu jaar ak waa Parcelle? Parce que Parcelle aussi am na lu mu fa def, bàyyi na fa trace.
Waaw.
Daan na fa Papa Sow. Yaakaar naa ci mbapat ak arène. Daan na fa Modou Lo ñaari yoon aussi.
Waaw, loolu boobu loolu champion la woon quoi. Moom dama koy wax sax naan champion la woon, champion la woon, waaye instant yi moom xam nga na zéro rek.
Day naxee nga bëgg a wax, day négocier actuellement.
Moom day politique, négocier wul, day politique. Xam nga politique. Dem di wax lii loo xam ne xam nga gëmoo ko, loolu lay def quoi.
Ndax Mansour Ba, yow am nga ci ay écho que ni mu ngi dox combat bi, wax na ak Balla Gaye numéro 2, ñu ngi discuter ci
Non, mu ngi dox combat bi kay. Man woo nañ ma, waxtaan nañ ak sama staff, waxtaan nañ. Toog nañu waxtaan.
Est-ce que Balla Gaye kese moo fi nekk comme adversaire? Parce que tamit dafa mel ni bàyyi gars yi fàtte nañ adversaire yi Franc war a bëreel yëpp, concentré wu ci Balla Gaye kese. Est-ce que moom kese moo fi nekk comme adversaire?
Non, nante baa ngi fi.
Ok gars yi, ñoo déggandoo Franc Mbeur, voilà, super Franc yi moom. Bon, d'après nu muy waxee ni que voilà, dafa xeeb Balla Gaye trop ba wax na ni que aussi su Aziz Ndiaye, voilà, Aziz Ndiaye su bëggee na teg lu mu yor yëpp, te su ko tegee da koy ñàkk, parce que voilà, moom ak Balla Gaye du combat. Mais gars yi, est-ce que boy noo leen trouvé, noo leen gisee combat bi? Est-ce que combat buy neex la entre Balla Gaye ak Super Franc yi? Est-ce que Franc war na jël Balla Gaye heure bii nii? Voilà, est-ce que risque la si moom wala est-ce que piège la? Donc mais combat bi moom, man je pense que ni combat bu neex lay doon quoi. Voilà, c'est vrai que Franc instant bi 14 combats, 14 victoires. Balla Gaye, voilà, yàgg nañ ko xamee ni stoppé mbër, tu vois, ak loo ay soo ñëwee Balla Gaye da stoppé. Bu leen fàtte ni que Balla Gaye moo stoppé woon, voilà, moo stoppé woon Modou Lo, moo stoppé woon Yékini. Ah, donc gars yi, te Balla Gaye bu jëlaatee combat bii nii, su amoon, su nekkoon si 80 % dina nekkaat 100 %, su nekkoon si 100 % dina nekkaat 200 %, parce que boobaa xol lay bëree, tu vois. Donc mais voilà, en tout cas combat la, pour man combat la. Mais gars yi, doo leen xalaat ci combat bi. Te aussi gars yi, bu leen fàtte abonné quoi. Maa ngi gis abonné yi, macha Allah, et booster leen chaîne bi, booster leen chaîne bi. Du lamb kese la ñuy waxtaanee, dañuy waxtaanee tamit après ci football ak yeneen ak yeneen. Mais pour l'instant, voilà, dama bëgg ngeen booster ma chaîne bi quoi, gars yi. Ok, jaajëf gars yi, on est ensemble, à la prochaine. Ceng ceng beng beng.